Ki soldaaram. Ci biir loolu itam ñoom nee nañu Alburi bi nga xamee ni noonu mu doon defanteeg tubaab bi kat, noonu la defantee nit ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon réew mi te bokk ci këru Buri Ñabu, nga xam ni ka doon njiit doon jàmbaar ju rëy moo doon Biram Njéemi Kumba Njaay. Ndax booba famille bu nekk néegu ndey bu falo rek ñeneen ñi nga taxaw pour xañ la sa nguur wala jéem ci jot. Ci biir loolu ñooñu ba ñu defanteeg moom, gannaaw Alburi ku ne xam ne jaaroon na Kajoor, xaritam yaak mbokkam yëpp wallu si ko, ñu defante nag ak Biram Njéemi Kumba Njaay moomu. Ci biir loolu ca la ñu nee na ñu fexe ba Alburi gañaleen ñoom, te booba Mbaba Basin Njaay ma nga ca ak Baara Ba, te ñooñu ñëpp xarituñu wala ñu ngi doon jàppale Biram Njéemi Kumba, waaye Alburi gañe leen. Te xeex booba moom la ñu bañ ba di ko tudde ni jamono yooyu moo doon Jàmme Njaay. Waaye Alburi daal wane ca jom gu mat sëkk ak xeex bu mat sëkk. Te fekk na booba ñi nga xam ni ñoo ko wur di Waalo, di Kajoor, di Fuuta, ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi taxawoon pour defanteeg moom. Waaye moom mu taxawoon leen fulla, woon leen fayda. Dem na Buudi, dem na Begaan, dem na Ndeer, dem na Gajaaga, dem na Nawduur. Loolu yëpp pour jàppale ñi nga xam ni ñoo doon almaami bu Badibu, ñu ko doon Sayer Mati. Loolu def na ko. Kon bi nga xamee ni def na loolu, kon defanteem ak tubaab bi kon du weesu. Waaye daal bi nga xamee ni moom génn na dem, tubaab yi daal di jël doomam Albu Buuna def ko prisonnier. Waaye Alburi moom jóge fa dem, mujj dundam nag ma ngi ko defee ca Dooso mi nga xam ne way nga ko léegi, te moo di frontière u Niger. Ci bi mu defee loolu kon dem na, doom ji jàpp nañ ko ci 1890, ñu jël Samba Lawbe mi nga xam ni moo doon rakkam, installé ko comme buur ba Jolof. Waaye ci diggante bi itam ñu folli ko, daal di ko déporté ci 1895. Ci diggante boobu nag fekk na dëgg Buuna jànge na ba ñëw, ndax yóbbu nañ ko Ndar, mu dem école des otages, nga xam ni gannaaw gi mu ngi mujjoon nekk école des fils de chef et d'interprète. Bu mu fa jàngee ba pare ñu yónnee ko Afrique du Nord pour mu mottali xam-xamam. Bi mu dellu see tombeek nijaayam jooju di Samba Lawbe Penda, tubaab yi folli ko. Ci la Yamar Mbooj mi nga xam ni moo doon chef supérieur Waalo taxaw ci garanteem ak ndëgërlaayam ak dogoom, daldi ni nañ fi bàyyi ki nga xam ni moo di Buuna, moom ci boppam dana ko fexe ba daañ ko fal te du am benn problème. Ci noonu la tubaab yi d'accord daal di jël ki nga xam ni moo di Buuna jox ko réew ma. Kon Alaaji Bu.
Buuna ngi Lingeer, Alburi baay ma nga Dooso, birim pend maam ngi ne neen la ko dara ngi ne neen jëm wal xoox romb jàmme njaay loo bàyyi ci ginnaaw cosaan na ko de njéemi ndi birim njéemi kuma Buuna bàyyi bu say na bu njaay buuna seen bu njaay buuna Buuna bàyyi ma nga Lingeer, Alburi baay ma nga Dooso, birim pend maam nga ne neen maami Sëriñ Basiiru ma ca Poroxaan te kenn mënu koy ñaawal Basiiru Faatu ma du maam ma ca péccum boppam ma. Buuna nga Lingeer, Alburi baay ma nga Dooso, beneen pende maam nga neen maami Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Mudu Mustafa Baara mi tolo Mustafa mi tolo amin tolo xari maam amin te Yàlla saa xewar faat maam mami yaayi Sëriñ Basiiru Buuna maam ma ngi Lingeer ni nga mel jombu la. Seynabu Njaay buuna buurum Njaay ku jànni dee baayam buur la. Seynabu Yaay maamaam mu bañ may ñaaw te kenn mënu ko ñaawal. Sëñ Modou Moustapha lañu wooye baayam, moo fondement jumaa ji, tabaxal téeri kër, andi raay bi Tuuba, andi baayam ci jumaa ji. Baara mi tolo Moustapha mi tolo am na too xari maam ami ta Yàlla saa xewar faat ma maama mi.
Jërëjëf Alaaji Bu.
Maama mi Mbàkke Saynabu maamam buur la, bu na ma ca Lingeer maamam buur la.
Kon Alburi mi nga xam ni moom la ñu dugg ci moom dara di ko fàttali, buur ba Jolof la woon ci 1875 ba muy falu mu ngi am 34 at. Noonu la doxalee ba bi muy génn réewam, jaayul ngoram benn yoon, mosul yox yoxi, tubaab bi mosul yóbbu fitam. Ñi mu dëkkaloo nit ci réew ma, bokkoon ak ñoom réew ma mu war falu, ñooña di la wax na ñoom ñu daan defante itam mosuñu ko yàpp. Ku mu ci mas dajeel rek won na la jom, won la fit ak fayda ak njàmbaar ba am ndam. Alburi moomee nag moo jur nag Buuna Njaay mi nga xam ni moo di fanweereelu buur ba Jolof ak ñett, gannaaw nijaayam Sàmba Lawbe Penda mi nga xam ni moo wuutu woon baayam. Buuna moomu, comme niñ ko fàttalee woon rek, ndax tubaab nee na répétition égale pédagogique, bi maanaam mbir mu ne di ko répété, di ci jaamuwaat, di ci delluwaat, day gën tax ñi lay déglu ak yow mi ko wax rek nga gën cerner histoire bi, mu gën dëgër ba nit ñi mën ci jëriñu. Buuna moomu mi ngi juddoo Yang-Yang ci diggante 1877 1878. Moo doon doomu Alburi Njaay ak Lingeer ma jigéen Basin Njaay. Kon Baay Njaay, Yaay Njaay. Yaay Lingeer la, Baay la wax la war falu. Kon moom loolu ngeen di wax bete bete, xam naa kon moom la doon. Kon bi nga xamee ni baayam dem na toppi Amadou Cheikhou Lam de Julbe, moom tubaab yi jàpp ko, yóbbu ko école primaire ca Ndar, mu jàng fa ba génn, ñu yónnee ko nag Afrique du Nord ngir mu def formation. Ba mu dellu see nag, tombeek nijaayam jooju di Samba Lawbe, tubaab yi wàcce ko nag, ca lañ ko fal. Waaye fal ga boobu tubaab yi ñu ngi hésité, ndax comme dañu defante woon ak baayam ba baayam dem, ñu ragal ni moom mii bu fi desee ëllëg mën na doon koo xam ni dafay nekk ku rancunier, bi maanaa kuy garder mer wala ku am naqar wala ku bëgg a fayeeku. Waaye Yamar Mbóoj mi nga xam ni mbokkam la te doon xarit tubaab bi, di chef supérieur Waalo, ni leen: man jël naa garantie ci xale bii, ndaw la, 18 at la am, waaye dama bëgg ngeen dénk ko réew mi, man danaa ko jàppale man, te dana doxal réew mi ni nga xam ni na ko baayam doon doxale wala nu ko ëpp sax. Noonee ca lañ ko fal. Mu ngi am booba temps 18 at. Waaye mu dajale woon ay qualité yu bare ak valeur yu bare ci anam yépp. Wane woon na njub ak njàmbaar ak xam-xam, ndax moo di buur ba Jolof bi jëkk xam njàngu tubaab, xamit tubaab yi seen pexe. Mu nekkoon nit koo xam ni bu nit ñi masaan di xëccoo bëgg yilif dara wala bëgg am nguur wala daraja, lu mu leen daan digal moo di képp koo xam ne yaa ngi di xëccoo daraja, di xëccoo pal, ëllëg buñ la ko joxee doo ko doxalee nu mu ware, wala alalu réew mi daa ko pasar pasare. Boo waree falu itam, na nga ko dox ci ngor ba ñu fal la. Waaye fal leen ma par force, wala maa war a falu, wala dénk leen ma nangam, man lañ ko war a dénk. Nee na képp koo xam ne def nga loolu, doo mujj ak réew ma, doo mujj ak ñi la faloon fu baax.
Kon moom noonu la doxalee réewam. Kon mu nekkoon buur ba Jolof boo xam ni ñëpp xam nañ ko, doon nañ ko wer chef supérieur de province, nekkoon na chef supérieur province honoraire, nekkoon na délégué à l'exposition de Paris ci 1900, nekkoon na délégué des chefs de province de l'AOF yëpp ci exposition coloniale bu 1906, nekkoon na it membre du conseil privé du gouvernement du Sénégal. Mbooleem xeetu teraanga yi nga xam ne ndombo tànk yoo xam ne tubaab bi daan nañ ko fale gannaaw daraja jëla Yàlla jox ci sa réew, bu ci ne tubaab yi jox nañ ko ko, ànd na ci ak ñoom. Ci biir liggéeyam taxawal na Jolof taxaw boo xam ni ñépp xam nañu taxawaay ba, ndax fexe na ba école yi ubbeeku ca Yang-Yang, école ubbeeku ca Sagata. Moo fexe ba ñu taxawal saxaar gi diggante Louga ak Linguère ci 1927. Mu daal di jeexit nag 20 at gannaaw faatoom. 1952 la génn àdduna, 1927 la ñu tàmbali, te bi mu laata génn àdduna saxaar gi ni mu ko bëggoon diggante Linguère, Louga Linguère antu na. Moo di ki nga xam ne itam lii nga xam ne tey moom la ñu tuddee bassin de rétention, nga xam ni moom la président de la République dénk lu ci ëpp ministre Djibo Ka, Buuna taxawoon na di taxaw lu mel noonu. Kon bu fekkee tey dem nañu ba doomu Jolof di taxawal bassin de rétention bi, maanaam fu ndox amuloon ñu fexe ba ndox am fa, di ko jëriñoo mel ne ay déeg, loolu Buuna moo ko jëkke woon. Lac de Guiers mii nga xam ne it mooy indi ndox ci réew mi, jóge Waalo ba fii, Buuna fexe woon na pour ñu aménager ko. Bokkoon na ci ñi nga xam ne genn wàllu salaire am daf ko doon nangu di ko jox société prévoyance yi newoon Jolof, ñu àndandoo loolu pour fexe ba loolu ñu ànd di ko liggéey ngir ay infrastructure yoo xam ne dafa war a am ci biir Jolof pour waa Jolof di ca jëriñu. Ci biir loolu ca la fa bënn 80 teen yoo xam ni ci xaalisu boppam ak réew ma société yi fa nekkoon la ànd ba ñu gas teen yooya, nit ñi di ci jëriñu. Defe naa moom woy ngeen ko ba tàyyi naan Buuna yaa bënnub teen, waa Jolof di ca naan.
Borom ñaari baasin yi, Buuna si mook Buuna Njaay kib lingeer la. Borom ñaari buuna yi, borom ñaari baasin yi, Buuna si mook Buuna Njaay maam lingeer la.
Teen 80 teen yooyu ñu ni mi ngi amee ci sababam diggante bi mu faloo la ba ci 1930 ci la réalisé loolu yépp. Am na beneen bassin de rétention it boo xam ni itam jëmmaloon na ko ca Labgar. Ba fii ñu toog tey am na lycée boo xam ni ca Linguère ña ngi ko ko tudde moom Buuna. Kon kooku turam du fay. Am na it benn association, benn kuréel goo xam ne itam ay sëtam ak i sëtaatam ñoo ca nekk, ñoo jiite association ba. Loolu yëpp pour jëmmal ko moom, xam ni nit la koo xam ni génn na àdduna waaye turam mënul fay. Amoon na itam relation ak kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, ndax bañoon na ko ba amoon na wóllëre ak Abdou Salam Kan ca Kanel, jaxasoo woon nañu lool. Nekkoon na koo xam ne itam mu xaddamal la nañ ko ci tariixa Tijaan, te loolu Seydi Hadji Malick Sy moo ko ko defaloon. Loolu ba tax na sax moom am na ñaari doomam yoo xam ni kenn ku ne am nga tur ci kër Seydi Hadji Malick.
Yaay sufi Buuna, Buuna baayam buur la. Tase la Samba buurum Njaay nga war ko. Maam Faama Buuna, Buuna baayam buur la tasela samba boorum njaaya nga war ko.
Jërëjëf.
Mu njaay bu.